Maa ngi tudd Maguette Sène, maa ngi dëkk Sénégal, Dakar, Yaraax quoi. Balaa ma doon dem Espagne, maa ngi doon jàng, mais bon, des fois par vacances dama doon def ay liggéey yu ndaw ndaw. Parents yi ñu ngi xaw a jàppale tuuti, mais boo demee ba parents yi xaw a seen loxo xaw a kii tuuti, feebar yi ñëw, voilà quoi, nga commencé dugg si liggéeyu manœuvre, bon, xaw a négliger jàng bi tuuti que après, bon, c'est là commencé dégg écho gaal yeeg gaal yeeg. Année yooyu yaa ngi doon jàpp ne boo duggee Europe rek, voilà quoi, tout est réglé. Boo nekkul da nga yegg Espagne rek dugg nga si dëkk bi, si île yi lañ lay def, si camp yi nekk foofu. Entre temps lañ fa jot a xaar ay 6 mois la lool, 6 mois lañ fa jot a toog ni di xaar ni ko à la fin bon. Waaw, sama retour au Sénégal difficile woon na. Bu ñëwee tamit découragé rek. Soutien bi mu njëkk am mooy House of Hope. Foofu moom dañ la gën a dalal quoi, moom dañuy waxtaan ak yow, parce que yow peut-être am na li nga dencoon ay années si biir xol, ñooñu dañ la doon permettre nga exprimer ko bu baax a baax a baax. Pour ñoom ñoo ma mettre en rapport avec centre bi nii, si la kii def déposé ay projet ak yooyu noonu. Maa ngi créer emploi pour yeneen jeunes yi, jàppale tamit yeneen jeunes yi nga xamante ne bon ñoo ngi fii, waaw, seen xel ba tamit bañ a nekk ci si voilà quoi, gaal yeeg tout ça quoi. Waaw, sama point de vue moom mooy jeune bu nekk da nga war a am projet, da nga war a entreprendre, da nga war a am fit teg benn affaire mais lii dama siy génn. Te loolu tam pour mu am foog nga maanaam bëgg li ngay def. Képp kuy entreprendre benn affaire dana fekk yow nga bëgg ko. Bu ma jëndee moto nag, comme sama passion la, ma commencé di si def livraison. Si biir liggéey bi man dajale ba jënd moto. Livraison la quoi à domicile. Moto la may liggéey ay boutique en ligne, am ñuy woote di commander, du ñu mën a déplacé wu, ñu soxlaa ku leen livrer, ñu woo ma, ma yóbbul leen ko. Mais tout le temps booy yi nekk sama koñ dina ma grand jox ma moto, wutal ma moto. Bon, macha Allah daal, waaw, maa ngi dimbali booy tam bopp bu loolu rek fierté la pour man, fierté la pour man. Li may wax daal mooy nit ñi toog Sénégal quoi. Mun nañ fi liggéey, mun nañ fi tekki. Tey jii dootuma conseiller kenn pour mu jëlaat gaal yi, parce que da ngay risquer sa vie. Léegi am naa soxna, am naa doom, maa ngi sant Yàlla daal suma liggéey, di sant Yàlla bu baax. Donte nag dina tar ak bon période pandémie bi ñu nekkee nii, au début c'était nice, mais instant yi nii moom voilà quoi, dëkk bi ñàkk na xaalis, mais maa ngi sant daal.